Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Li tax buñ nee boroom furno bi, donte ko kër yëpp am furno, xel yëpp dem ci jëmm ju tedd ji ñu naan Serigne Moustapha Lo. Lenn rek ko waral mooy aaja ju gaaw daar daar ci furno bi la koy teg, rëq li muy rëq jooni jooni aajo bi faju. Loolu nag li ko may mooy jàng gu sori, xam-xam gu yaatu, waaye tamit gëstu gu sori. Looloo tax Serigne Moustapha Lo tey ñu fekk ko ci digg àll bi, ci digg dëkkam, ci moomeelam, ngir waxtaanee aada ak cosaanu xam-xam, ngir waxtaanee gàllaaj dëgg-dëgg, waaye ngir waxtaanee xarfa xuufa dëgg-dëgg gi ñuy wax fii la fekk ci àll bi. Looloo tax tey Sëñ Moustapha Lo borom furno bi di génn, ndax dafa àddu woon ci réew mi lu jiitu manifestation yi di am, mu ni nañ ñaan jàmm, nañ ñaan jàmm, nañ ñaan jàmm. Waaye tey dafa mel ni jàmm jooju dafa xaw a raar ci réew mi. Ndakaaroo ngi yëngu, fu nekk ci réew mi mi ngi yëngu. Moo tax ñu ni faaw ñu seet si ko, ndax Ousmane Sonko dinañ ko yóbboom déet. Gis nañ Ousmane Sonko génn am ay kàddu yu mu sànni, mu mel ni des tuuti lii di takk der yi daal di génn, ñoom tamit def seen point de presse, weddi nombre de morts yi ñu waxoon, ñu ni 16 la, te manifestants yi ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, boo ko booleeg takk der yi ñàkk seen bakkan ëpp na 16 ci li ñu constaté. Waaye tamit hôpitaux yi génn nañ wax nombre de blessés yi nga xamante ni blessé grave la. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëñ bi, waaye nag solution dina am tey. Moo tax émission bi tey nar naa neex, ndax Sëriñ Moustapha Lo mi ñu jàkkaar lool, ku ko xool xam ni boroom xam-xam la, waaye ku jëflanteeg moom xam ne xam-xam dëgg des na ba léegi. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom kilifa gi Sëriñ Moustapha Lo boroom furno bi mun nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Lamine, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baal. Di wax ne alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Qul a'udhu bi rabbil ayni wa rabbil ayni min sharril ayni. Qul a'udhu bi rabbil fammi wa rabbil fammi min sharril fammi. Qul a'udhu bi rabbil jinni wa rabbil jinni min sharri jinni kullihim. Lamine, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Di am contentement bu baax a baax.
Ndeysaan.
Fekk si ngeen ñu fekk si. Wax dëgg Yàlla, di leen sant, di leen gërëm. Di wax ne wax dëgg Yàlla, comme na ma ko waxe woon bële paase rek.
Waaw.
Xam-xam moom fu mu ne day jar nga déplacé wu fekki ko, ngir jaamu Yàlla yi man ko taataan, ngir jaamu Yàlla yi man si jariñu. Ndax suñ borom bi subhanahu wa taala moo wax ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin. Alquran ji maa ko wàccee muy yërmande di saafara.
Waaw.
Waaye nag Lamine, si ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Moo tax nit bu lay ñaanal na nga gëm ne ñaan gi day sotti. Na nga gëm ne kii su ma defalee ñaan suñ borom bi def si tawfiq. Waaye nit bu mu la ñaanal ngay sikk sàkk, ndax aaya bi boo ko jàngee day wane ne Yàlla nee na alquran ñi muy saafara mooy ki nga xam ne si ne du ko dute, maanaam du si am xel ñaar, day gëm ne lii ñu koy jox buñ ko ko joxee mu am ndam.
mooy ñu ko
Waaye Lamine, bëri na ñoo xam ne suñu émission bee passé woo nañ ñu, jëflante nañ, sant nañ bu baax.
Alhamdulillah.
Surtout fourne bi am na si ñoo xam ne ku si am soxla boo xam ne si ne dafa urgent. Wala tey ñu ne dañ lay dàq sa bërëbu liggéeyukaay si yoo xam ne si ne yu ñàkk fayda la, loo xam ne mën nañ ko pardonner, wala tey ñu tooñ la bëgg la dugal kaso, wala tey ñu bëgg laa indil jafe-jafe yoo xam ne si ne teguwul si yoon, boo ñu woo ñu defal la fourne bi, suñ borom bi def si tawfiix. Soxla boobu moom dañ koy waxaat beneen, waaye soxla boobu moom dootoo ko wax si kàttanu Yàlla.
Macha Allah, du ñu fàtte ci waxtaan bi mukk Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ni lu yàggul dara taal nañ otoom, yàggul dara ñu jàpp ko démb. Mu mel ni jafe-jafe yi mi ngi tàmbali ci côté waaye tamit nguur gi, sëriñ bi faw mu dikk ci. Balaa boobu dafa am loo xamante ni moom la la réew mépp xamee, muy ndomba gi.
Waaw.
Gannaaw furno bi. Furno bi moom laa bëgg a dikkee deuxième position, ndax damay bañ nga wax ci daal di xaalu, ndax furno gi njëriñ li réew mi xam nañ ko. Ndomba gi ñu doog a dikk ci jaaro beeg furno bi.
Waaw Lamine, maa ngi jéggalu sax, Cheikh Bara Ndiaye moom laa waroon a ubbee.
Ndeysaan.
Di wax ne Yàlla na ko suñ borom bi defal tawfiq.
Amiin waay.
Ndax nit koo xam ne la, wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
Dëgg la.
Te ku gëstu xam-xam la.
Waaw.
Ku jàmbaare la si wàllu xam-xam. Te bëri nañu ko yaakaar, bëri nañu topp si ginnaaw.
Dëgg la.
Kon nag tey wax dëgg Yàlla réew mi moom fi mu toll, ku ne mën nga xaar sa wàll, waaye nag Lamine, képp ku ñuy jàpp rek nañ la jàpp si dëgg. Ndax lu mën a amit dëgg mooy mujj.
Kon nag moo tax Cheikh Bara Ndiaye ñi ngi koy ñaanal bu baax, suñ borom bi defal ko tawfiq.
Amiin waay.
Sàmm ko.
Amiin waay.
Si barke alquranul karim, fële mu nekk suñ borom bi génnee ko fa nam gën a gaawee si barke alquranul karim. Ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaye Lamine, da nga wax lu am solo muy wàllu ndomba gi.
Waaw.
Ndomba googu nag Lamine mooy ndomba gi nga xam ne si ne mooy ndomba gaynde gi.
Gaynde gi.
Mag ñi daan ko liggéey di secret bu am solo.
Waaw.
Képp koo xam ne si ne Lamine am nga ko, jàppal ne sa kaw rek. Fépp foo ne di fa liggéey yaa fay féete kaw.
Gaynde jiitu.
Waaw, képp ku la fexeel si suuf la jëm. Képp ku la yéene lu bon si suuf la jëm. Kenn munta tee nga am wërsëg, kenn munta tee nga aaru, kenn munta tee nga ubbiku Lamine, te képp ku la fexeel dana yegg suuf. Bu la jéggaluwul bu soobee Yàlla dana am problème bu rëy boo xam ne si du ko nettali fenn. Kooku secret mag ñi la.
Waaw.
Lamine, ñun li ñuy liggéey ay kilifaa ñu ko jox.
Dëgg la.
Dem ba am si ñun yaakaar, ñu jaar daara ja jàng, ñu gis ne wax dëgg Yàlla am nañ yaakaar si ñun, ñu yëkkati secret yi jox ñu ko, ñu siy jàpp, ñu siy jàppalanteeg jaam.
Dëgg la.
Moo tax bépp secret bu ñuy yëkkati di ko jox nit.
Waaw.
Lamine na jàpp ne lu wér la.
Waaw.
Ci am xel ñaar bu ko jëfandikoo suñ borom bi defal ko si tawfiq.
Macha Allah.
Ndomba gaynde gi képp ku ko am Lamine.
Waaw.
Bul tiit dara, bul ragal dara. Wàllum cat mucc nga si, wàllum liggéey mucc nga si, wàllum ubbiku mi ngi si, te fépp foo nekk am ko, ku ko amul da nga ko tiim sa kaw.
Laa ilaaha illallah.
Ni nga ko waxee rek, gaynde moom ku ne xam na ko ci rabi àll yi.
Gaynde ca kaw. Waaw.
Sa kaw rek gaynde. Moo tax mag ñi tuddee ko ndomba gaynde gi, muy ndomba gu am solo. Li si nekk lépp kenn mënu ko leeral si émission ndax xaju si, waaye Lamine képp ku ko am da nga woote sant gërëm ne yeex naa koo am.
Waaye sëñ bi, am na loo xamante ni ub na suñu bopp muy sa jaaro bi. Jaaro bi nga yor bokkul ak yu ñu daan faral di gis, yi ñu daan faral di dégg. Jaaro boo xamante ni ñaar buñ ko amee ci kër rek doy na, wala sax benn ci kër doy na. Jaaro boobu sëñ bi lu mu doon?
Waaw Lamine, jaaro boobu day jaaro bu yéeme. Li ma la wax sànq rek, ñun li ñuy liggéey secret mag ñi la.
Mag ñi la.
Moo tax képp kuñ liggéeyal sa xol sedd, képp kuñ liggéeyal nga sant gërëm.
Waaw.
Ndax jaaro bi day jaaro boo xam ne si ne secret mag ñi la ñu jox ñu ko, ñu di ko liggéey. Secret la boo xam ne si ne tey bëri na jaaro yoo xam ne si ne bëri na sëriñ soo xam ne dañ naan dañuy defar jaaro Lamine.
Waaw.
Te boo xoolee secret bu sa biir da ngay rus. Boo xoolee la ñuy def sa biir da ngay am kersa. Ndax jaaro boo koy liggéey da nga koy liggéey si liggéey bu aw yoon, liggéey bu jaar yoon. Xam li nga xam ne si ne mooy tabian nit ki.
Waaw.
Xam biddiwam, xam rawaanam.
Waaw.
Liggéeyal ko jaaro bi Lamine, bu ko takkee une semaine dong suñ borom bi ubbi mbiram.
Waaw.
Xéewal yomb ko lool. Lu mu yor mu toog si loxoom te xaalis da koy wuy si ba maanaam tey famem sax dañuy jaaxle si kii fu mu jëlee lim yor.
Waaw.
Te fekk maanaam secret rek la yor boo xam ne bu wér la.
Ndeysaan.
Jaaro bi Lamine, képp ku wërsëg jafe, képp ku xéewal jafe, képp koo xam ne si da nga bëgg a ubbiku, maanaam tey bu ñu la defalee jaaro bi suñ borom bi defal la xéewal gu yaatu goo xam ne si ne da nga jàppale sa famille ba jàppale képp koo bëgg a jàppale si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jaaro bi maa ko tuddee jaaro mos xam, ndax jaaro sëñ Moustapha Lo yi bokkul ak yi nga xamante ni da nga koy romb ca marché bi rek ñëw yóbbaale. Jaaral yu jafee liggéey, yu naqaree liggéey, waaye nag mën naa ni ko am chance dëgg moo ciy am, ndax jëflanteeg moom ba xolam sedd mu jox la jaaro bi yombul. Fa la ñuy jàll ñëw ci fourneau bi. Sëñ bi, réew mépp a ngi kaas fourneau bi, ñii naan coow fourneau bi, fourneau bi, fourneau bi. Aajo lu mu sori sori nga xëcc ko dóor ko ci fourneau bi mu faju. Aajo lu mu jafe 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 nga dóor ko ci fourneau bi mu rëq ko mu aju. Secret boobu noonu yow kasee ko yor ci réew mi sëñ bi.
Waaw Lamine, mooy li ma la wax rek, kilifa gu xolam sedd si moom mu ñaanal la yëkkati li waxandeem la nga xam ne moom la dencoon sa suuf.
Waaw.
Yëkkati ko jox la ko du lu ndaw.
Doon ndaw de.
Lamine, moo tax secret yooyu foo ko jëfandikoo nit ñi xam ne jëfandikoo nga secret, te secret boobu pour nga demaat feneen gis ko fa du yomb.
Te genre secret yooyu mag ñi sax daawuñ ko jëfandikoo lu bari.
Ko jëfandikoo lu bari. Te Lamine, secret bi kilifa gune woo na ma si. Am na ñoo xam ne lu ne tegal nañ ma ko si kaw taabal ji pour ma jox leen ko.
Déedéet.
Pour ñu am secret bi, ndax ay kii ay nit a leen di woo naan leen sëñ Moustapha Lo laa jaax bi ma jaaxlee fa laa dem, bi ma defalee fourne bi sama aajo faju. Te aajo bi fu ne yóbbu naa ko fa munta faju, wala boog aajo bi fu ne sëriñ bu ma dégg woo naa ko pour mu fajal ma aajo bi, aajo bi munta faju, waaye bi ma jotee sëñ Moustapha Lo mu defal ma si fourne bi, Yàlla def sa sutura aajo bi faju. Kilifa yooyu nag dañ koy dégg xam ne secret bi secret bu wér la, secret kilifa la.
Waaw.
Ñu woo la naan la secret jaaro bi la, secret fourne bi laa bëgg, ñaata nga ma ko mën a joxe. Waaye Lamine day secret boo xam ne du lu ñuy joxe.
Waaw.
Kilifa gi ma ko jox dane ma bu ko jox wala boo koy jox sa ndono lay doon.
Sa ndono.
Sa ndono lay doon.
Ndeysaan.
Loolu moo tax secret bi mënuñu ko yëkkati joxe ko, ndax ñun si ndigal la ñuy dox.
Waaw.
Te kilifa bu yëkkatee la mu gën a fonk jox la ko.
Waaw.
Na la doxale ko nii Lamine, boo bëggee barke ba di la topp doxale ko noonu.
Waaw.
Mooy tax barke ba di la topp, képp ko si ñaanal Yàlla defal ko si sutura.
Ndeysaan.
Waaw.
Muy fourneau bi ñëpp xam nañ ko ci réew mi, Serigne Moustapha Lo boroom fourneau bi.
Bu ngeen nee ko jàq, xam ni wax dëgg Yàlla boroom xam-xam la, waaye bu ngeen nee ko jàq, xam ni mag ñi ñoo ko def ni mu mel. Fa la ñuy jàll, jóge ci furno bi, jóge ci jaaro bi, ñëw ci cangat yi, cangatu waaqia bi. Sëñ bi, dama laa yàgg a topp, moo tax say mbir dama koo xam léegi. Cangatu waaqia bi.
Waaw.
Sëñ bi, ah.
Wallaay, tudd nga cangat bu am doole.
Bu am solo tamit.
Bu am solo, Lamine, cangat gu am doole te am solo, mag ñi fonkoon ko lool.
Ubbeeku loo tëju tëju tëju, boo ko laalee ubbeeku.
Lamine, am na ñoo xam ne dañ daan dem ba maanaam dañ naan man moom sama àdduna découragé naa, dootuma am dara. Lamine, boo demee ba àgg foofu, mag ñi cangatu waaqia ji lañ lay defal.
Laa ilaaha.
Lamine, boo ko laalee 7 fan nga ubbiku ba jaaxle sa bopp.
Laa ilaaha.
Nga ubbiku ba naan man ndekete lii am na fu ma newoon.
Waaw.
Lamine, fekk cangatu waaqia bi la. Ndax ministre de la finance, mag ñi nee nañ bu ñu ko doon wax ci Alxuraan mooy waaqia.
Waaqia.
Waaw. Moo tax ñu fonk ko lool.
Laa ilaaha illallah.
Waaye Lamine, cangatu waaqia bi, képp koo xam ne si ne amoo ko, dawal gaaw ñëw, Sëñ Moustapha Lo defal la.
Dawal.
Képp ku ko laal, Lamine, da nga tiimu, da nga ubbiku. Ubbiku, ubbiku.
Te sëñ bi, foofu ñu préciser ci, ndax am na ñoo xamante ni daan nañ ko joxe, waaye biñ ci yoroon yaakaar naa bokkul, ndax waaqia bi dafa bëri ay yoon.
Waaw Lamine, waaqia dafa bëri yoon lool.
Waaye yoon wii de.
Waaye yoon wi, Lamine.
Ñi ko mos xam nañ
ko. Ñi ko xam bëriwul de. Ndax li ma la wax rek, luy jóge sa mag ña nga xam ne si ne tey lay tax nga jot secret.
Waaw.
Lamine, da nga bay bay bëgg a dee.
Waaw.
Da nga dox ndigal bay bëgg a dee. Te luñ la wax ñemewoo gàntu. Luñ la wax ñemewoo teg baat.
Déedéet.
Tarbiyu ba seen xol sedd guy, ñu xam ne yaayoo nga ko, ñu yëkkati jox la.
Wallaahi.
Bokkul ak Lamine ki yëkkati dem fay ñu jox ko secret bi. Ki tarbiyoo ki fay.
Waaw.
Lamine, barke yi mënuñoo yem.
Mënuñoo yem.
Képp ku la ñaanal si koo secret boo xam ne da koo yëkkati joxe xaalis ak ki nga xam ne da koo tarbiyu ba nga xam ne si ne si wàllu tarbiya la ko amee, ñaari secret yi duñ bokk dimension.
Déedéet.
Moo tax secret bii, waaqia bi, tarbiyoo ñu ko may, Lamine.
Waaw.
Moo tax képp kuñ ko yëkkati jox la ko nga laal ko, 7 fan lañ koy sangoo, Lamine. Sa wërsëg ubbiku. Nga aaru. Képp koo xam ne si ne dalaa yéene lu bon, Lamine, si ginnaaw rek, yow sa kanam rek.
Waaw.
Ndax secret la boo xam ne si ne lépp a ngi si biir, mag ñi dañ see dëxëñ lépp. Te secret la boo xam ne si ne waaqia yi, secret waaqia yi bari na, waaye Lamine, comme ni nga ko waxee bii, gis ko yombul.
Macha Allah. Sëñ bi, dañ fee defoon émission, mi ngi bëgg a jël diir, waaye boobu ba léegi am na ci ñoo xamante ni satisfaction bi ñu am sa diggante ak ñoom ci wàllu këyit la. Te bëri na ñoo xamante ni doon nañ ma joytu côté këyit ne jëflante nañ ci ku ne. Waaye nag sëñ Moustapha Lo la ñu mosul woon, moo tax. Mu mel ni këyit yor nga ci secret bu wér woo xamante ni tey bokkul ak yeneen yi may gis.
Déedéet Lamine.
Waaw.
Këyit, képp koo xam ne si ne mi ngi la siy ñaanal te ñemewul kurus, pour mu sotti du gaaw.
Kurus mooy këyit.
Kurus, Lamine. Boo xamee nombre bi ngay génnee si fooy balan, téye kurus gi rekk ko 3 fan fatu, Lamine, kayit lum tëju tëju tëju, lum ruqe ruqe ruqe, loo si sonn sonn sonn, suñ borom bi defal la si tawfeex nga jot sa kayit.
Kon këyit cooli ni muy bëri bëri, kurus a koy génne.
Kurus a koy génnee, Lamine. Am na koo xam ne 10 ans la def. Kii 15 ans la def. Mu ngi dëkk Tiwaawan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Bi nga xamee ne mbokk yaayam woo na ma, wax ma ko ne ma nag du ma la nëbbu, dama découragé.
Waaw.
Parce que li ma dem si sëriñ mat nañ daanaka 30. Te ba tey ma nga fam ne mu kayit yi mënta sotti. Ma wax ko la may wax. Ñu déggoo si kàddu Lamine. Mu yónnee ma la may yónnee, ma génnee la may génnee, tëjul ko 3 fan. Lamine, matul 15 jours mu jot kayit yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Fi ne mi ngi Tiwaawan. Yaay daa kontaan ba barki démb la ma indil teraanga bu ne. Lamine, moo tax may la ñaan des kay tarbiyu. Secret des kay tarbiyu. Ba am si lu wér loo xam ne képp koo ñaanal suñ borom bi defal ko tawfiix. Waaw, incha Allah.
Allahu akbar. Lii moo tax ma ni Serigne Moustapha Lo boroom xam-xam la, gaynde la, waaye nag jàmbaar la, sonn ci xam-xam ba booy waxtaan ak moom sax danga naan ko est-ce que lii nga daj ci xam-xam jaroon na ko, waaye boo ko xoolee xam ni jar na ko, ndax mi ngi ciy am teraanga bu ne, mi ngi ciy faj aajo bu ne. Lu tële ci réew mi tey bu ko noppam déggee yaakaar naa faju. Serigne Moustapha Lo, balaa ñuy dugg ci actualité sax dañuy ñëw ci sa mënin. Man de fu ma jàll sax dama naan mooy mëninu sëñ Moustapha, ndax macha Allah. Muy rab, wàllu rab bëri na ñoo xamante ni sëñ bi ñu ngi koy coow di ko joytu, mu sonal leen lool. Mu mel ni rab li muy yàq bari na torop torop torop, te naqari naa dindi ci nit.
Lamine, rab day loo xam ne si ne yomb la dindi si nit.
Waaw.
Te Lamine.
Waaw.
Rab Yàlla daf ko bind si safara.
Dëgg la.
Moo tax képp kuñ nekk si yow da ngay gis toujours sa yaram day, sa xol day gaaw a tàng, Lamine.
Waaw.
Nga di mer lu bari te beru ngay bëgg. Bu dee jigéen la, am na rab yoo xam ne bu nekkee si yow am borom kër du la yomb. Képp koo waxal Lamine ba am sa yaakaar wala sëy war saa am, rab bi dox si diggante bi mu am problème.
Waara day taal.
Lamine, am na jigéen ñoo xam ne boo forcé ba takk leen, otaa lay rey. Maa la ko wax. Boo forcé ba takk leen, maanaam accident ngay def dee, ndax rab bi moo koy def, moo lay xabtal.
Waaw.
Ndax bëggul jigéen gi nekk ak kenn.
Waaw.
Fii mi ngi si biir jigéen gi. Bu dee ku góor a noonu la, bu fekkee ne rab bu ko bëgg nga ko topp Lamine, nga jóge fële ñëw dugg si moom. Fii gi rab boobu dajewoo ku xam ne ku maîtriser rab mu dindi ko si moom, ku jigéen ki du jóge si jafe-jafe.
Waaw.
Lamine, bëri na si jigéen ñoo xam ne fu ñu ëmbee un mois, 2 mois mu tuuru wala mu am jafe-jafe.
Laa ilaaha.
Fekk maanaam tey rab la bu soxor bu nekk si ki nga xam ne si ne mooy ku góor ki wala ku jigéen ki nga forcé dugg si sëy. Te deñul si yow, doo jóge si jafe-jafe sëy. Bëri na sëy yu am problème nii, fekk maanaam tey ku jigéen ki wala ku góor ki dafa am àndaale boo xam ne si ne tey bokkul ak àndaale wi nit war a àndal. Ndax Lamine, képp ku Yàlla bind am na rab bu mu la bindaaleel, waaye bokkul ak rabu say atin bi lay gis bëgg la comme ni ngay gisee jigéen bëgg ko La rab, waaw, di gisee jigéen bëgg ko dugg si moom di ko yàqal.
dugg ci yow. Waaw.
Te bu xasee dugg si moom danaan yor naa soxla, kii sama jabar la. Képp ku duggati si moom te rab boobu dañul si moom Lamine, doo jóge si gàllankoor, doo jóge si problème, loo jóge dem si leneen. Te tey am na rab yoo xam ne duñ la may sax nga takk. Boo demee ba waxtaane mariage ba dara desul dul kilifa yi jot si.
Ñu yàq.
Ba ñuy wax ñu yàq Lamine. Am na ñoo xam ne daañ la may nga takk rab yoo xam ne, waaye boo takkee doo jóge si jafe-jafe, ndaw si du jël ëmb.
Du jël ëmb.
Du jël ëmb, te dañuy tëj sa buntu wërsëg.
Rab bon.
Lépp loo dugg mu am jafe-jafe, bunt boo fëgg mu tëju, nga naan man lu ma dal ak ban problème laa am, fekk maanaam tey rab bi nga xam ne si ne moom la ndaw si àndal moo lay indil jafe-jafe yi. Lamine, keroog suñ dëkk si dëkk bii jamono ji paase, am na si koo xam ne fu ne yóbbu nañ ko fa Lamine. Si li nga xam ne si ne moo rab a ko jàpp.
Waaw.
Tëye biir bi muy wiñaaru lu ne. Waaye bi ñu agsee si man Lamine.
Waaw.
Li ma leen njëkk a wax mooy nañ waxtaan, ñu waxtaan déggoo. Mooy comme que si biir dëkk bi la ma am lu ma leen jox, ne leen demal nga sangu ko si. Dafa dem sangu ko si rek ñëw ne ma ma ngay nelaw. May leen nag gis ngeen léegi nañ wax ñu faj ko, rab bi deñ si moom définitivement. Sangat yi 7 fan la weesuwu ko Lamine. Alquranul karim wax naa la ko léegi. Maa farat naa fil kitaab min shay'in. Alquranul karim lépp a ngi si biir.
Macha Allah.
Boo xamee yoon wa.
Waaw.
Mu defal leen la ma leen di defal, ñu jël ko 7 fan, rab ba tàqali ko ak moom. Nee na si gént la ko feeñu ne ko sëriñ boo mas a dem am naa ndam si kawam, waaye sëñ Moustapha Lo ku ma yéem la.
Laa ilaha illallah.
Ndax boo ko jegee bëgg a dal si kawam daa mel ne daa am lu lay lakk, te bu la joxee sangat nga sangoo ko, képp ku la jib day mel ne rab sayaatin bu la jib day lakk. Moo tax ñu bàyyi la, waaye bëgguñu la woon a bàyyi, waaye amatuñ pexe ndax sa yaram ku ko laalate lakk. Lamine, rab da ngay fexe bay jëfandikoo ak moom noonu, fexe ba am sangat yoo xam ne bu ko nit ki sangoo, bu ko rab bi laalee lakk, mooy tax mu ba ko. Waaye sangat yoo xam ne bu ko nit ki sangoo tey suba rab bi amaat accès si moom dugg ko Lamine, kooku du sangatu rab. Sangatu rab da nga koy fexe gëstu sangatu rab yu wóor, dem si mag ñi jox la sangatu rab yoo xam ne si ne boo ko jëfandikoo.
Waaw.
Képp bépp rabu sayaatin bu jibati sa yaram day lakk. Barke alxuraan karim Lamine, am na te ñun ñu ngi koy joxe.
Moo tax li may faral di wax, Sëriñ Moustapha Lo bokkul ci sëriñ yi nga xamante ni dañ leen di diis aajo ñu naan dina baax, dina baax ba du baax. Moo tax aajo boo xamante ni diis nañ ko ko dafa mel ni aajo boppam la, daf ciy def yitte, def ci loo xamante ni sax danga naan sëriñ bi joxuma ko lu jar muy def lii, wala waxuma ko lu jar mu defal ma lii lépp. Ci loolu la ñuy jaaree dugg ci actualité, njëkkee ko ci réew mi, yëngatuwaay bi Ousmane Sonko, ndax dinañ ko jël seen déet, loolu lépp ump nañu, waaye yàq yeeg toj yeeg nguur gi ne tekk tekkaaral lañ bëgg say sëñ bi nga dikk ci tey.
Waaw Lamine, xam nga sama émission bële waxoon naa ko.
Waaw.
Ne la njiit bu la Yàlla jiitalee dangay am yërmande si ñi nga jiite. Dangay am taxawaay ba nga war a am.
Dëgg la.
Si ñi nga jiite.
Waaw.
Ndax tey Lamine, jiite njiit bu ko Yàlla tànnee pour mu yërëm population bi moo tax.
Waaw.
Pour tey lu nit doon jooy nga fexe moom boo munta matale lépp nga def sa la kawe sa njort. Ndax maanaam tey Lamine, am na ñoo xam ne si ne tey jii buñ yoree réew mi.
Waaw.
Te yorin wa jaarul yoon.
Waaw.
Population bi gisuñu seen bopp si li nga xam ne si ne mooy situation réew mi wala fi mu toll.
Waaw.
Nit ñi buñ xiifee duñ lekk, buñ maree duñ naan. Lamine, xale yi leen dong lañ man mooy génn.
Ndax réew bu àggee ci situation boo xam ne si ne comme fii Sénégal àgg la, Lamine.
Waaw.
Bul xam fu muy àkkee ji. Ndax la góor ga waxoon ne réew moo xam ne si ne màggat la, fépp ay metti.
Waaw.
Fépp ay metti, Lamine, fi ne ci réew mi.
Dëgg la.
Fépp foo laal fi ne mi ngi metti. Loolu nag moo tax réew mi fi mu toll nii fi mu àgg, waxoon naa la ko sama émission bële paase.
Waaw.
Na la Lamine, ñi ngi jëm ci réew mi foo xam ne si ne dana tàng lool. Dana metti lool, bakkan yi rot dana bari lool. Nañ ci góorgóorlu. Waaye Lamine, gis nga ko.
Dëgg la.
Te Yàlla suñu borom bi si alquranul karim dafa wax ne fitna maanaam tey bu amee. Lamine, ku ne say jot sa wàll. Te fi ne yaakaar nañ ne situation réew mi fi mu toll ñëpp jot nañ seen wàll. Moo tax kilifa boo jiitee yu mel nii am taxawaay ba sa war def ko. Waaye ndaw ñi amuñu lu dul maanaam tamit yoon wi nga xam ne si ne ndaw moom, xam nga Lamine.
Waaw.
Bu fekkee ne dafa ne si réew, am sa réew ma yaakaar, am sa réew ma ngëm-ngëm, yaakaar ne réew mi tey fi la war a tekkee, fi la war a amee li mu war a am lépp, mu dem ba yaakaaram tas sa réew ma, Lamine, ndaw loolu lenn dong lay def armu. Muy fexe xool nu mu yàqe la sa réew ma. Te fi ñu toll nii ndaw ñi fi ñu toll seen yaakaar dafa tas si réew mi. Looloo tax ñu tërale nii ñu tërale.
Mais Ousmane Sonko, xel yëpp lañ doon wax naan ba li ñu dagg réseau yi ba du tax ñu jàpp kook yooyu, waaye démb mel na ni génn na di yëkkati ay kàddu moom tamit di wane ni ba léegi daal mi ngi fi.
Waaw, xam nga Lamine, waxoon naa la ko. Waaw, Ousmane Sonko.
Waaw.
Li ne si moom nit ñi sax xamuñu ko. Lamine, kooku du nit koo xam ne si ne ku neex laal, ku neex jël. Lamine day nit koo xam ne si ne dañ ko protéger. Ousmane Sonko dañ ko protéger en 100%. Te tamit dafa am mayu Yàlla. Ndax Lamine, suñ borom bi da lay tibbal. Te Yàlla fi ngay xamee ne Lamine bëgg na la lool. Mooy nga nekk ci réew, ndaw ñépp jël seen yaakaar def ko ci yow, dëtmal la. Fa ngay xamee ne Yàlla maanaam tey am na lum ko may. Am naat li nga xam ne si ne réservé nag ko. Te situation yi muy dund metti na lool. Waaye nag lu nekk Lamine dafa am njëg. Yàlla lim yor mayewu ko, da koy jaay. Il faut nga am njëg la mu doog la koo jox. Te mi ngi koy jënd nag te sori na si lool. Moom Ousmane Sonko.
Kon xalaat nañ 2024 mu doon candidat.
Waaw, jege na lool. Ndax mi ngi jënd njëg li, maa la ko wax. Bu Yàlla defee sutura, incha allahu rabbi, fi mu toll nii bu doon 100, mën na la 80 yi jënd na ko, mu des 20, nga xam ne Yàlla suñu borom bi nga koy defal sutura. Yal na ko Yàlla gën a aar, gën koo sàmm, gën koo taxaw, gën koo musal si barke alquran.
Ñi naan Ousmane Sonko gàllaajam dafa toj, ñi naan Ousmane Sonko dañ koo xabtal, ñi naan Ousmane Sonko mel nañ dañ koo jékku jamono ji mystiquement. Sëñ bi, loo ci dégg?
Waaw Lamine, Ousmane Sonko kenn jékkuwu ko mystiquement. Ousmane Sonko kenn jékkuwu ko mystiquement. Ousmane Sonko mystigam tey la gën a yokk. Tey la ko kilifa yi gën a ñaanal. Waaw, tey la gën a beleende. Ñu bàyyi ci xel bu baax ne Ousmane Sonko gàllaajam tey la gën a am doole. Ousmane Sonko benn gàllaajam yàquwul. Dara gàllaajam yàquwul, tey la gën a am taxawaay.
Waaye li nga xamante ni moom moo jaaxal Sénégalais yi moom mooy coow yi bi mu amee, réseau yi dañ koo dagg. Biñ ko daggee, waaye ministre bi nga xamante ni moom mooy ministre de l'Intérieur génn na nangu ni ñoom ñoo ko dagg. Est-ce que du ñoom li ñuy waaj moom mooy jàppale Ousmane Sonko, sëñ bi?
Waaw, xam nga maanaam Lamine, loolu moom yàgg nañ see ne pexe moom pour jàpp Ousmane Sonko yàgg nañ see nekk lool. Waaye nag bunt bi ñuy jaar, maanaam li mag ñuy wax ne sàcc ndënd yomb na, waaye Lamine foo ko tëgge moo jafe. Loolu nag moo leen dal si Ousmane Sonko fi ne. Fi nekk nii jël nañ dënd bi, waaye fu ñu ko tëggee mooy problème ba.
Waaw.
Moo tax Lamine nee naa la Ousmane Sonko du nit koo xam ne si ne dangay ñëw rek buub yóbbu. Ousmane Sonko dañ ko protéger en 100% comme ni ma la ko waxee sax.
Macha Allah.
Te sa kanam dana gën a leer incha allah.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey Serigne Moustapha Lo borom furno bi la ñu seet si woon, fekk ko ci makaanam, fekk ko ci bërëbam, fekk ko ci liggéeyukaayam. Mu nekk borom xam-xam boo xamante ni réew mi ñu ngi koy bàyyi xel, waaye bitim réew ñëpp a ngi ko bàyyi xel ngir faj aajo, waaye nag ngir yitte yi muy jox soxlay doomu aadama. Sëriñ bi, lan ngay tàggatooyee?
Waaw Lamine, tàggatoo rek guddul tàggatoo, ndax fii moom suñ kër la.
Dëgg la.
Loolu moom am na, yal na ko Yàlla yi gën a yëkkati.
Amiin waay, amiin.
Gën koo aar, gën koo sàmm.
Amiin waay.
Ba mu dem ba nekk ay télé.
Amiin, amiin.
Barke Alxuraan.
Amiin.
Waaye Lamine, jamono ji nag nit ñi xol yi gàntu na lool. Bëri na def-def yi, bëri na yàq yi, bëri na. Moo tax nit ñi nañ wut kaaraange Lamine. Kaaraange waxoon naa ko sama émission bële passé, lu ko nit jënde jar na ko.
Te yor nañ sa kaaraange gu wér, ñi ko am sax xam nañ si dara, ndax gis nañ ci résultat yu kawe. 2 fan Lamine nga koy sangoo, suñ borom bi defal la kaaraange goo xam ne si ne lu jógeetul si Yàlla mënul si yow dara. Lamine nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi ñuy jàppale si liggéey bi, ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Parce que ilimaan ba mii ñu àndal, ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm it ki nga xam ne mooy Moustapha Ndiaye, di gërëm it ki nga xam ne si ne mooy Omar Ba, di gërëm it ki nga xam ne si ne mooy Moustapha Lo. Ñi ñu jàppale bari na Lamine, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey kilifa gi leen indi, boroom xam-xam waaye tamit di nitu Yàlla. Wax dëgg Yàlla yàgg nañ leen ko wax, muy Serigne Moustapha Lo, borom fourneau bi. Dootuma ko fi waxati, dootuma ko présenté ti, ndax borom fourneau bi moom yaakaar naa fourneau bi sax moo ñu gën a siiw ñun ñëpp, ndax xam yitte yi nga xam njariñ li, ndax xam gaawaayu fourneau bi, jooni jooni nga am résultat. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.